Mu jikki dama ne ko: "Daba, yow dañ la booleeg man pour loo xam wala qu'est-ce qu'il y a? Ndax li nga dund ak man yàgg na, te nii nga commencé doxaleeg man doo ko daan doxaleeg man. Daba, qu'est-ce qu'il y a? Lan la? Renseignement ngay wut wala lan la?" Daba woote bi bari na. Daba waat yaayam ji na ko comme que yaay yow ñeme woo ci kaw, kon bàyyil ma deferal la ci suuf. Bu paree daf def tàggatoo ñun, tàggatoo boo xam ne munoo comprendre ne Daba day tàggatoo. Ne ko: "Yaay, kon nekk leen fii, xale yi ne ci kaw, waaye xadi nag baal gaaw a mer gi. Bu ko defee sama yaaya ngoog, yéen a ngoog." Daba aj ay bëtam. Nii la Daba demee nii. Te Daba nekk na nit ku naqaree xam. Daba nitu Yàlla la. Daba nitu Yàlla la. Laajal yaayam fi Daba di demee. Daba leer gi mu ànd ak ba démb, boo ko tiimee sa àdduna day tukki. Man Daba, fi ma gëmee ne Daba dem na mooy fi ma taxawee ñuy génne Daba di ko dugal ci corbillard bi. Waaye ku ma woo it, mu ndim bi ma wooyee dama naan ko, mu ngi naan ma lu xew, ma naan ko lu xew. Te man woo nañ ma wax ma ne Daba dem na. Ibu woo ma li xew, ma ne ko lu xew. Ba bi ma ko fekkee ñu jël corbillard bi, corbillard bi départ, ma topp ci ginnaawam ñu jëm Touba, laa soog a gëm ne Daba dem na. Billaahi la si noona si la ñu déparé, liñ ko bàyyi bàyyi margo ba caaro yi. Ñun ñi ànd di ñëwit, kenn waxut ak sa morom ndax gëmuñ ne Daba dem na. Du neex a gëm ndax Daba, damay wax ne demam demu kii laa koy nattee diggéen si meer. Saa suñu tegee ay mbiram doon naa ko ne Daba dem na. Saa suñu tegee yëfi Daba, da nga naan Dabaa ngi dund ak ñun. Ma bàyyee ko fii ay 2 heures du matin ci kër gi, dem jàppaat seen TV ñuy teg Daba, ma koy seetaan ba ni may xëyaatee di ñëw fi, mënuma gëm ne Daba dem na. Kon moom mooy yëfi metti lool. Nim leen bettee ni la nu bettee, ndax Daba mu ngi doon wax ak ñun kàddu yoo xam ne nag da nga naan kii kàddu yi ma wax pour lan la, pour lan la. Kon yéen waa seen TV ak seen kilifa bugaan kii nu mu tuddati, soxna si moom mi, kenn jiituwul leen fi, gàcc ngaalaama. Waaye damay ñëw léegi Sooda Ndeela Maajoor woo ma. Ndeela ak Daba, Yàlla boole leen ci anam bu rafet. Ndeela guddi ak bëccëg, suba ak ngoon: "Daba, sa tànk bi dee dafa mel daa xorom." Ndax Ndeelaay jógal boppam dem defar ay ngun ngun ñëw jox Daba mu naan. Mu bëggoon Daba def ko ci boppam. Xam nga lu ma mujj wax barki démb? Suba la anniversaire am. Mu ne ma: "Sëriñ si, sama anniversaire, xam nga ñu ci sama xel daj?" Ma ne ko: "Kan ak kan?" Mu ne ma: "Sama xel de da doon daj Ndeela Maajoor ak Baye Cheikh Diallo, ndax daaw aliment ma ko defal ak Cheikh Sarr. Est-ce que du ma ko wax sama kóllëre yooyu? Yow looy jënd?" Ma ne ko: "Man jënduma de." Mu ne ma: "Kon taxawal ma xool Baye Cheikh ak Ndeela." Dafa ñëw Tëngéej rek, feebar bi daane ko. Te suba jii la waroon a féete anniversaire am, suba suba. Te ku noon ko lii ci suuf la lay fekk, boo ko waxee Daba, Daba balaa nit ñi ñëw moom doo ko nettali. Waaye nag Yàlla comme que dane man dee laa njëkk a bind ka dund, dañ koy muñee Yàlla. Waaye daal waa seen TV, jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla fay leen ma mu li ci yoolu njaal daal lépp, Yàlla na Yàlla fay leen ko, te Yàlla nañ ko yéex a faylante ci dara ji yonent bi. Sooda mii nag mooy sunu yaay. Bu ñu mosaan a ñëw ci Sooda, maa ngi moom benn dimanche wala samedi, bu waxee mu ne ko: "Sooda, yow sëñ Cissé ngay ñaanal, moo tax mu gën maa tàkk." Muy sama nit, sama doom ji ma mujj am, Daba Boy laa ko tuddee. Daba rek laa amoon ci xarit ci bu jigéen fii ci Ndakaaru. Du ma wax lu ma naqari ci àdduna wala lu ma jaaxal, Daba Boy laay xëcc. Bu nekkee Tëngéej, ma dawal sama oto ñëw Tëngéej. Bu nekkee këram Sacré Cœur, ma dem Sacré Cœur, nu waxtaan, mu wax ma li ci xelam, mu wax ko lii sama xelaat. Moom it kasaalika, mbiri boppam noonu la ci mel ak man. Sooda mii xam na ci dara. Sooda bu demee ba gisul Daba sax, man lay woo: "Sëñ Cissé, ana anta jigéen bi?" Ma ne ko: "Taxawal." Lu mu bëgg a waxtaane moom, man la koy woo, ma waxtaan ak moom. Daba nax ma ba dem, nax ma ba dem nii. Doo ko fekk ci lalu hôpital ba wane ne kii koy dem, da nga naan Daba dafa bëgg àdduna di dallu rek. Loolu rek nga koy jàppee ba muy ji boroomam.
Serigne Cissé. May waaw. Waaw, ma ni ñu koy jaale rek d'abord suñu bopp. Parce que ñun ñii ñëpp mën naa ni ñoo doon ñooy liggéeyandoo. Ñoom moomoo tey di suñu kilifa tey, ñu ci ànd. Ba ci mbay ak ñu jigéen ñi ngay gis ni ñëpp, kenn amu ci xaar ma Yàlla ak ajaratu Daba Boy. Ñun ñëpp foo ñu fekk da ngay jàpp ni ay morom lañ. Moo tax yëf yi tamit ni mu bette ñëpp rek noonu la ñu bette, waaye taxawaay bii rek lañ ci mënoon am.
Ndax kenn la ci ñun, te am nañ rafet njort ci moom, te yaakaar nañ ni fi mu toll nii mi nga ci àjjana firdaws, parce que xol bu rafet moom am na ko ba mu jeex tàkk. Yéene ñëpp jàmm, foo ko fekk day kaf, day fo, day reetaan. Tey mën naa ni ñi fi teew ñëpp naqar ak tiis la ñu ñëwee fii nii. Wallaahi, ku ci nekk da nga bësante ak sa xol rek ñëw. Donc li ci des nag mooy ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom xaare ko ci àjjana yi gën a kawe, te am nañ ci yaakaar. Ñii nag sëru Adja Juma Jeng Jaxate la. Adja Juma Jeng Jaxate moom itam bi mu yëgee affaire bi, automatiquement daf maa woo, parce que daf ko bett. Ba ci mercredi bu mujj bi nga xam ne nii Adja Daba Boy mooy bi ma mujjee def émission, waruma fa woon dem sax, daf ma fekk ci suuf ni ma par force da nga yéeg. Ma nekk ci rajo bi, mu yéeg di ma annoncé, di ma woo, ba maam si di réalisateur bi woo ma ni ma ni mu lay annoncé bi, il faut nga ñëw yéeg. Ba muy jeexal, ñun ñëpp daanaka tudd nañu ba ci mbay mi, tàggu nañu ni na ngeen ma ñaanal. Kon am nañu rafet njort bu baax ci moom, waaye nag di sant tamit Adja Juma Jeng Jaxate, ndax yëg-yëg bi nga xam ne nii itam am na ko ba yabal fi ay sëram yi ngir ñu ñëw mën a jaale si. Jërë ngeen jëf.
Daba Boy di xaritam, ku mën a wax ci moom lu baax, bëgg ko te Yàlla rekk a tax. Àllarba bi mu mujjee def émission, wax dëgg Yàlla, lu ne si lu baax rek wax na ko ci moom. Bi mu yëgee mbir mi, affaire bi da ko bettal lool. Démb nag mu oo ma ne ma bëgg naa bu subaa nga dem ba ci yaayam, nga jaayal ma ko, xamal ko ne maa ngi bokk ak moom naqar wi, di ñaanal Daba, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Lépp lu mu doon def fii ci àdduna, Yàlla na ko Yàlla fay ci àllaaxira ba. Waaw, mu ngi koy ñaanal bu baax, di bokk ak yéen naqar wi, di ñaan nag Yàlla na fi dee gëj ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ibu, lii Juma moo ko joxe ci sarax bi, jox ko Ibu, waaw, moo ko joxe ci sarax bi, waaw. Di ñaan nag Yàlla na fi dee gëj ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di bokk ak yéen bu baax nag naqar wi. Moo bëggoon a ñëw, waaye xam nga xat-xatu jamono bi rek moo tax, waaw, nekkoon day ñëw ba fii teew fi, waaw.
Duggee si la ma ko Ibu miy wax, ndax bi may dem Touba dama ne ko: Ibu, yow ak buur so dimbale leen ma, ngeen jegeel ma Sooda, ngeen encadrel ma ko, comme que man maa ngi dem Touba. Ku fi ñëwit ngeen dalal ko ak yiir ko, waxtaan ak moom, ndax li ñu ci dal rek leen ci dal. Daba presse ñàkk nañu, dégg nga, ñëpp bokk ñàkk Daba, waaye ne ko taxawaay bi gis nañu ko ci jàppale ga ca bi mu fi nekkee ba ni mu wuyjee boroomam. Kon na ko bég nañu, noo ngi koy ñaanal Yàlla moom it Yàlla defal ko tawfiix, defal ko sutura ci barkeb soppeem ba Sëriñ Fàllu, barkeb xaritam ba Sëriñ Babacar Sy. Ndax Daba la ma wax démb ca Touba rek, ñaar ñi seen bëgg gim leen bëgg day dëgg, ndax Daba dañuy ànd di dem Tiwaawan, ànd di dem Touba, ñooñu rek la bëgg. Te Daba baa ngay xam ne mooy nit ku baax. Dem bi mu duggee Touba, koo dajeeg mu naan la Daba la, te lan mooy yëgal nit ñi ne Dabaay dugg si. Ñu ngi ko fi ñu ko suturaalee ak fi ñuy suturaalee gaa yi sax bokkul. Ci bërëbu sëñ Issa Dieng, kenn ku ne xam na ne margo ba nekkul foofa. Daba ñu ngi ko waajalee ci barabu sëriñ Issa Dieng, fi lañ ko waajalee. Sëriñam jóg, ñépp jóg, Baay Faali départ, ñu jëm Baqiya, siikar si jib ba niñ koy defee ci biir bàmmeel. Daba daal, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel, Yàlla bu ko Yàlla xisaab lenn lu muy të. Ñun daal bég nañu, surtout waa Sen TV. Jërë ngeen jëf. Bugaan, jërëjëf. Moom mooy yow mi jiite xale yow it, merci beaucoup, jërëjëf. Ndax Adja Da boo waxee mu ne moom sëñ Cissé moom moo daf maa mën a yëngal, moom moo daf may wax lu baax, te Daba gor la. Ku ko wax lu baax rek addunaam yëngu na. Boo ko waxee nag lu beenu ñàkk nga Daba, ay rabam dalay bañ ba ilaa yomin ba, ndax nitu rab la, nitu tuur la, nitu tuur la. Li may wax yaayam jéemoo gën a xam, waaye Adja Sooda nañ ko muñee Yàlla, jox lépp Yàlla. Bég nañu, kontaan nañu, Yàlla Yàlla fay leen. Kuy seetaan rek la ma daan wax laay wax, képp kuy seetaan vidéo yi dal ma ñaanalal Adja Daba, ndax mooy sa njaal. Képp kuy seetaan vidéo yi rek dal ma ñaanalal Adja Daba, cat bañ ko jiitu ci bàmmeel, ndax sama sëriñ sëñ Babacar nee na cat dina topp nit ba ci biir bàmmeel. Daba nag bu ko cat fekk ci bàmmeel. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.
Ajaratu Daba Boye, ñu ngi leen koy jaale yéen aussi tam, di ko jaale mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan site internet yi nga xam ne ñoom ñoo fi daje ñëpp, di ko jaal Sénégal, di ko jaal àdduna, di xam di wax ni Daba Boye, Daba Boye Sénégal la, Daba Boye, Daba Boye àdduna la. Ndax boo xoolee Daba Boye, ñëpp dañ ko defoon doomu bàjjan, ñëpp dañ ko defoon doomu bàjjan, ñëpp dañ ko bëggoon.
Maanaam lu jafe la am mooy ñëpp bëggandoo la. Donc mu nekk nit ku baax. Man ak moom suñu xamante nag mi ngi am depuis bi mu commencé, bi mu duggee si D-Média ci lañ xamante. Man ak moom aussi tam ñoo bokkandoo woon doon defandoo émission ensemble. Donc yàgg nañ ci bokkandoo plateau, ma dem ba minanteeg moom, mu baax lool.
Moom it di actrice boobu foofee ci diwaanu Infidèle, waaye itam di animatrice foofee ci diwaanu D-Média, di collègue am. Moom it lañ daal di taxawal nees nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Tey ban témoignage nga mën a def ci moom?
Bon, xam naa kàddu bi du bëri nag, ndax boo xoolee ñun ñëpp nekk ci ba ku ñëw rek mën a songu Daba ci ay kaf, ci ay ree, waaye tamit nag di ñu doon jox ay conseils yu baax ci àdduna. Je pense que ñun ñëpp a ñàkk, ñun ñëpp a ñàkk vraiment.
Lan nga mës a dund ak moom lu la marqué, loo xam ne tey à chaque fois boo ko xalaatee rek sa xol tooy?
Bon, li ma mës a dund ak moom, xam nga parfois accrochage du ñàkk ci plateau. Dañu doon def benn débat, man ak sama benn collègue Mamito, ñu xawoon am benn ñagas-ñagas, mu wax ci lu rafet nag vraiment, parce que fekkee na mënoon na ci maandu, mais defu ko. Boo xoolee bi ñu ñëwaatee sax, def bi ñu duggee ci plateau bi di waxtaan, daf ni ma neige nuyul Mamito pour rek indi benn transparence sama diggante ak moom. Jour boobu bokk na ci li ma gën a marqué ci moom ak li gën a tax ma jàpp ko vraiment. Maa ngi leen di jéggalu mais.
Waaw, lu ñu bokk la, lu presse bi yëpp bokk la. Du Sen TV rek moo ñàkk, du waa Kër Daba rek ñoo ñàkk, Sénégal ñoo ñàkk en fait.
Waaw, Daba Dem vraiment nit ku baax la woon, nit ku ñu bëggoon la, bëggul kenn mer. Tout le temps mu ngi xool lu rafet mu koy def. Kon ñu ngi koy ñaanal fi mu jëm gënal ko fu mu jógee. Yàlla nag fay ko borom xol bu rafet, parce que borom xol bu rafet la woon. Fu mu nekk rek nit ñi dañuy reetaan, du bëgg kenn ñëpp baax, di ñu jox ay conseil ci àddina. Vraiment nit ku baax la woon daal.
Tey lan nga dund ak moom aussi lu la marqué ci moom?
Bari na, bari na. Daba man moom daf ma bëggoon te Yàlla rek tax. Daf ma daan woow, dañ daan wonte téléphone ba ay xaaju guddi, bu may xam ma mi defal nii, bàyyi nii, di ma jox daal ay conseils yu baax. Comme ni ko Neige waxee sànq rek, man ak moom, parce que liggéey ak loolu moo ànd. Jot nañ am benn jour benn accrochage, mu woo ma ne ma boo rombee Neige nuyu ko, malentendu rek la, ndax yow mami sa xol dafa rafet, Neige tam ku baax la, wax ci lu rafet daal. Donc noonu daal la meloon, bëggul kenn mer, tout le temps mu ngi xool lu rafet ak lu baax mu koy wax suñu diggante. Waaw, loolu la daal. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, ndax am na nag lu jafe ku sa yaay gërëm, sa papa gërëm, leneen lu ci nit wax rek bonus.